Da ngay taal oto bi fay, ngay taal muy fay. Bu boobaa nag yow nag na la sam xel may nag ne ah.
Ah, ma wàcc.
Naa wàcc.
Est-ce que
Lii da xam naa ko ci. Ak ban?
Jaaro bii de maag Dumo faaw ñu am ci moom, maag Modou sama xarit bii faaw ñu am ci jaaro ci kàttanu Yàlla.
Waaw, lépp rek, lépp rek ci Yàlla la. Bu ko Yàlla dogalee moom faaw dañ ko am. Ndax Yàlla moom moo xas a dogal ci ësal, dogal na ko. Waaw. Yal na ci Yàlla wërsëgal, yal na ko Yàlla wërsëgal.
Amiin, amiin. Ñu jeexale ko Dumo nag ak benn point boo xam ne it macha Allah bari na ci réew mi actuellement nii, gars yi fait divers dañ koy def. Sëriñ si nga xam ne nekk ak ay soxna di ñaanal soxna yi ba mu yàgg, ñu détourné xelu soxna sa, soxna sa ànd ak ñoom, bëgg ak ñoom, ñu sëy ak soxna sa yooyu. Ana yow en tant que sëriñ nga ciy yëngu, ban jàngat nga ci am?
Xam nga boo demee ci Alxuraan am na saar wu ñuy wax Abasa wa tawalla. Bu nu mënoon ni Yàlla dafa yedd Nabil Moustapha, dama naan la daf ko doon yedd, waaye Yàlla dogal na yonent bi du ku ne yedd. Lépp ci dogal sama borom bi la. Borom bay jàngale ci jëmmi yonent bi, di jàngale ci defee yonent bi. Ba demee ba ci biir, Yàlla nga cay wax ni bisa ngi jët, bisa ngi ñëw boo xam dina jot mu ñëw. Nit ki boobaa dina daw doomam, daw yaayam, daw baayam, daw ay xaritam, daw ay àndandoom. Boo demee ci Abasa di nga ko fekk mu ne wét. Waaw, lay waral daw boobee nan ko xalaat. Man Càmba su ma demoon ba Gàmbi wala ma dem ba Fongolimbi, maa xam fu ma jëm, ak caay-caay dab ma ca bëriwuma ak sama bakkan, fekk fa soxna jàmbur wala doomi jàmbur, jaxasoog moom, yowmal xiyaam day ñëw de. Léegi ba ma fa jógee ma ñibbisi sama kër, toog ne fagum, fekk kama jaxasool muy soxnaas jàmbur wala doomi jàmbur jooje ma jaxasool, Yàlla def na ca lor. Ndaw soosee bu fekkente ni mi ngi ak jëkkëram, bu ëmbee lu ñuy wax jëkkëram a ko ëmbal, te fekk sàccoo na ak man, Yàlla moo ko Yàlla nattoo, kooku moo di aw duur. Léegi bu kay sëriñ bay def loolu, bu xalaatee loolu, yow mal xiyaam jot, Yàlla ne doom ju nekk ndigg la nga bàyyi ko woon na nga fa dellu. Joojee doom ca foog li ma amoon ko, Yàlla tere mu daw wut si ma, nu ma koy def? Xawma la, du ma ko daw. Ndeyam du daw jàpp ci ne ko ay doom sàngama sutura. Yàlla ne déedéet, ndax moo ko amal yow heure tel, bis tel, ci waxtu tel, kër tel, néeg tel, wala àll tel, wala garab tel, jii doom yaay baayam. Tey nga wax ma nag lu waral caay-caay gi. Kon sëriñ bu koy xalaat war a moytu loolu bu baax a baax. Ca yàgg-yàgg yow mal xiyam day ñëw de, àllaaxira day ñëw de. Kon ñi nga xamante ne dañuy ëlbatiku jël jigéen tasxiir ko, bastu ko ba dul foo ko awale mu aw fa mel ne bu robot, ngay jaxasoo moom ci loo xamante ni du yoon, njaaloo la, nga ëlbatiku taxaw di ree, ree nga, mais yow man xiyaam doo kekku. Kon sëriñ si ko def nañ ko bàyyi. Te it ñooñu du ñuy sëriñ, ay wuyu lañu. Ndax fa wàlli yu amee, wàlli yu waaw la, laam yanara muy wàlli yu, boo dindee laam gi wuyoo fay des. Kon ñooñu du ñuy sëriñ, saay-saay lañu. Sëriñ ak saay-saay bokkul. Sëriñ bu ko mën di def nag, ah, Yàlla de mën na laa jox wërsëgu àdduna, waaye ndax sa mujj dina rafet. Te mujj gu rafet day mu am solo. Mujj gu rafet defe nan ni dee pattoo làggi woo daggunu sa benn cër, jaaloo defoo lenn, dee ci teraanga mooy mujj gu rafet. Mais mujj gu rafet dëgg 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 de faatu naan la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd al baatub Yàlla yi, di tudd baatub seere ci julli ci Yonent bi, di jàngal Alxuraan, loole mooy mujj gu rafet. Waaye mujj gu rafet du taaxum kaw.
Te dëgg dëgg la.
Ah, loolu la Seex Rafal wax.
Waaw waaw.
Seex Rafal loolu la wax de, mujj gu rafet daal moom moo di ah ci Yàlla ak ban.
Acca, jërëjëf. Ba tey nag mi ngi noonu Dumo. Ba tey nag xam naa ni waxtu yi mu ñuy waaj.
Waaj a dab Baye Thiaba. Ñoo nag wax ci xeeti feebar yi nga xam ne ci mel ni fan yi bari na. Muy ñi nga xam ne ni dialyse. Mu dialyse nga xam ni rein, feebaru rein. Loo xam ni it yéeme la. Xanaa nga baaxee ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan rek, bu ko defee ñu tàggoo incha Allah.
Waaw, xam nga hémodialyse ak feebaru rein boobu yëpp rek feebar la. Hémodialyse defe naa moom mooy rein.
Rein, waaw.
Rein ba amatul doole, mënatul a segg deret yi nga xamante ni tooke da cee dugg wala loo ci bokk dugg ci, rein moo koy segg. Wolof gën koo xam ci dëmbeel. Loolu waa bari na. Léegi deret yi lay solaat nag moom mooy hémodialyse. Defe naa loolu la de. Jànguma français nag, wolof yi Bawol laa jàng. Te maa nga jàngee wolof dëkk bu ñuy wax Ngame, kër Gànnaar Joor.
Gànnaar Joor.
Waaw, foofu laa dëkk nag.
Macha Allah.
Waaw, dégg nga, danoo fàttalikul benn aaya bu sa borom di wax: fal yansuri insaanu ila taamihi. Buñ ko fàttalikoo, nanu xool li ñuy lekk lan la. Cheikh Rafal nee na képp ku jéggaani loo lekk, boo woppee di nga jéggaani lu la faj. Ci nag ñaari guerre froide dafa am ci entre pajum cosaan ak ñi nga xamante ne faj moderne, muy docteur yi. Ñu ngi def fi mu ne guerre des antennes. Guerre des antennes dafa am xeeti guerre yi la: guerre des antennes, guerre froide, guerre des armements. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci ñetti guerre yëpp. Ñii faj ci pajum cosaan ñi ngi sukkandiku ci garab yi Yàlla saxal, muy plante yi. Ndax ba mu ne fal yansuru insaanu ila taamihi, daf caa teg ni inna sabat naa maahan sabban suma saxanaa arda sàqan fa anbat naa fiiha habban. Ci kaw gàttal waa ñaban waxal ban. Looloo leer. Li waral loolu nag moo di sa borom bi mu tawee ci tawam bii, jële ko ci diggante asamaan si ak suuf si muy niir wi,
Aleykum salaam.
Dafa sax ay gàncax, ay plante.
Sëñ bi dafa jàpp, may ko ci kanam.
Ginnaaw xool nga ñam wee ngay lekk yow nit ki, kon war ngaa xool li lay faj, ndax ndox mi, dégg nga, la muy ñoral ak la muy saxal, lu rëcc ba def la jàngoro ci saw yaram, man nga am ci plante yi lu ko saafara. Kon soo demee kër docteur ñaan boo yoree jalis yi reen, doo naan sunguf, doo naan reen ndax wóorut. Soo amee cancer du foie doo naan nangam nangam, loolu wóorut. Ci ñoom la wóoradi, mais wóor na ci ñun. Na ko maam ñi daan defee. Garab nag, sunguf ak reen ak xob ak xas, dafa am quantité boo koy baxal ak nombre litre yoo koy baxal.
Dosage bi.
Dosage bi ak nombre jour bi nga koy naan ak heure bi nga koy naan. Dafa am yooyu boo xiifee doo ko naan, am yooyu boo reggee koy naan, am yooyu boo demee ba nga xamante reggoo xiifoo, yaa ngi ci diggante bi, maanaam tàngut seddut, ñu gën koo xam ci nig ni góor wala fa koy wax nig ni góor. Tàngut seddut mooy nig ni góor. Dama lay jàngale wolof loole ci nga koy naan. Am yoo xamante ni yii nag booy tëdd nga koy naan, ndax ku nelaw noppi gis sa takk ndeer. Boo xasee nelaw rek, li nga naan dina di da ngay yaa ngi reposé bu baax, dina dox ci biir yaram bi di faj la mu war a faj. Am yooyu boo yeewoo di nga koy naan, ndax activité yi, muscle yi, heure yi ngay dox ci lay war a jël loola. Loolu nag boo ko xamul, dem ci sëriñ boo xamante ni bi sëriñ la Muhammadu ni ca daga dugg, mu jox la loo xamante ni bii maara timis loo. Ah, moo tax docteur yi di xas sëriñ senn si, di xasunu ñëpp nag, ndax docteur yi di faj ñoo la gën a xam ne pajum cosaan am na, parce que man am naa ci ay docteur yu ñëw ci man di ma ñaan loo, ma leen di ñaanal. Am naa ci, dama dul tudd tur nag, waaye am na hôpital yoo xamante ni dan may woo téléphone: sama xarit diw wala sama mbokk diw wala sama doom diw mi ngi nii ci hôpital bi, nangam moo ko dal. Waaw, loolu moom seet nañu seet ba nu defee rajo négatif, bi nu échographe négatif, nangam nangam négatif. Waaw, léegi loolu lan la? Man ma seet, man sama seetukaay lan lee lan négatif fële, fii laa koy xoolee mu positif, may la nangam ak nangam la de. Kon am na ci docteur yooyu dañuy ñëw fii di ma ñaan loo, di ma booleeg seeni nit ak seeni xarit, ma leen di ñaanal.
Waaye nag la tax ñuy wax, ña tax ñuy wax, ñooñu xam dara. Bokk ci coow li rek, su mboxloo rek def ko peccum gumba. Loolu moom gënu. Ñoo lay jox, am na garab boo xam ne dafa am acide, am boo xam ne am na meew. Supposons tey jii bu ne nit ki de biiram dafay daw, ñu lu koy dog mooy demal nga xas-xasum darkase jox ko mu naan. Bu ko xasee naan, bu mu naan meew, buy naan meew rek am toxine. Waaye yooyu yëpp dafa am ci garab yi. Waaye léegi garab gi meew lay génne, boo ko jamee mu génn meew, mu génne meew, lam lay faj nga ëlbati ko boole ko garab gu am daakaande, meew ak daakaande bu nekk ci yoonam, lu muy def yow itam poison la. Boo dee seetaan documentaire da nga gis koo xam ne ñiy fitt golo yeeg yooyu dañuy jël garab gu am meew jaxase ko, am nu ñu ca jaxase, trempé ko, fitt, bu jamee golo gi wala mu jam rabu àll day lox nga fekk ko fa. Waaw, loolee nag xamuloo ko nga jël jox ko nit. Nan waxante dëgg.
Dëgg la.
Leneen li ci tegu nag mooy xam-xam. Képp kuy ñaan na wuti xam-xam, na ko jaral mu wut xam-xam, na ko jaral mu wuti xam-xam. Ndax man mii kat bi ma jaralee dama bàyyi lépp, bàyyi fépp, bàyyi ñëpp, topp ka ma war a topp. Mooy xamal lam ma xamal. Lam ma xamal ba mu doyee ci moom dafa ne booy naa la ak diw, demal ca diw mu am lum la defal. Ma dem ca moom, kooku téye ma di ma xamal, di ma xamal. Dem naa fi ba kër Samba Gueye, fee ci ginnaaw Kaarang. Bu ñëwee Kaarang da ngay dem Sirman, kër Maa si ñang Simon, kër Samba Gueye di gëstu. Dem naa fii ba Balangaar di gëstu. Ak li nga xam ne sama ndey Yàlla baaxee na ko ak sama baay bi ma jur ak sama maam mi jur sama ndey, ma am lu ma doon ci ñoom. Kon lan tanaalul birra hattaa tanaalu tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Balaa nga am li la gënal, da nga joxe li nga gën a bëgg. Nit noflaay la gën a bëgg, da ngay sànni noflaay bee fee, dem sàkku ji xam-xam, di ñaan Yàlla di nangu. Moo gën doo lor kenn, te doo loru. Laa darra wala diraar. Leneen nag fi mu ne jamono jii nag dañuy jaawale wërsëg ak xam-xam. Da ngay gis ku bari wërsëg lool, ñu ne ah xam-xam. Wërsëg benn affaire la. Am na ñoo xamante Yàlla bind leen ko ba pare, mu neex mu naqari dañ koy am. Am koo xam dafa fees dell ak xam-xam ci amul lu suukar baraada. Ku ko wedd xool Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, bokk na ci ñi nekk xalifa yonent bi. Daanaka moo mën a na yem te mu gën ma fuuf nag ba gën ko ma gën. Yaa ngi koy dégg. Xool Ali ibn Abi Talib nekk na amir mu'minin, kenn déggalu ko. Xawaarij di war ko, ñi jaar fi, ñi jaar fi, ba ci bokk boppam. Ca xam-xam ci moom la dëpp, parce que yonent bi ne maay néegu xam-xam, ay mooy sama bunt. Kon xam-xam sore na ak wërsëg. Leen li ci tegu nga laajaat mu wax.
Jërëjëf, xanaa kay ñu daal yëkkati jotaay bi ndax du moo may xamal ni ma waxtu wi mat na.
Waaw.
Ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak ñu ñuy bàyyi xel ci MMD Média.
Waaw, li may tàggoo mooy MMD Média, yéen ñi ko séq, yal na leen Yàlla may wërsëg ak wér ak wérle ak fekk ak tal ak fan wu gudd ak wërsëg wu bari wu baawaan ba saawaan ci mbindéefi doomu aadama njaay yi. Yéen ñi ko yor daal, yéen leen Yàlla dimbali ngeen am wërsëg bay tabaxi jumaa, di tabaxi école yoo xam ne dañ fay jàngale alxuraan. Ci dama bëgg yéen ñi moom seen lii nu mu tudd MMD Média bi, ngeen fexe ba ubbi école boo xam ne dañ fay jàngale asraar comme ni iranien yi def. Xayatolaa yi seen kaala yooyu ay grade la, ñu jàngale asraar, lépp nga ci asraar, ndambi xam-xam yépp nga ci asraar, mathématique la ak philo ak science, dégg nga, ak psychologie ak psychologie ak psychologue. Bépp bàyyiwul dara. Kon nanu gëstu borom xam-xam yi, bañ a gëstu borom xaalis yi, ñuy génn di génne xam-xam. Foofu la ñu Iran rawee. Ci yonent bi noonu na ay jamono Iran dina mas a dooni doole lislaam. Ci lu lépp ñu ngi ko jaar ci asraar. Nanu gëstu asraar. Soo demee tey jii États-Unis, Von Braun bi nekkoon directeur de la NASA wala mu daan liggéey NASA, nit ku ñuul la, xam-xam moo koy bu foofu, mais amul certificat. Ah, ñiy liggéey avion Thomson yi noonu, ñiy liggéey AML yi, char de combat AML yi, amuñu certificat, mais bopp baa fees. Borom bopp bu fees da nga koy woo, utiliser ko, di ko jox lu ko doy, muy génne moom itam li la doy ci boppam. Ndax Yàlla kat ku mu fëgg ab dënnam duy ca dara, boo fëggu dënn boobee, boo Dul ci gémmiñam googu dara mu dugg ci biiram bi du la xamal la ci dënnam boobee. Dégg nga wax? Kon maa ngi ñaan waa MMD Média, yal na leen Yàlla fal leen, yal na leen Yàlla fal ca ful leen, ci musal leen ci mbooleem la askoor di ragal. Yal na ci Yàlla boole musal ñun ñëpp. Barkeb Cheikh Rafal, barkeb Baye Cheikh Ndaw, barkeb Sëñ Amdi Jëwriñ Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Dumo. Ba tey nag mi ngi noonu nag, ñu ngi woon fii nag cité Sogabek, seet soon ki nga xam ne mooy Baye Thiamba Thiam. Baye Thiamba Thiam mu Serigne Amdi Jëwriñ, ñu ngi koy ñaanal tawféex bu baax a baax. Xam naa ni école asrar boobu nga wax, El Hadj Mansour Diop ñu lay bàyyi xel, moom xam-xam rek la bëgg ak l'islam ak lépp loo xam ne jëm ci wàllu daara tubarkal. Kon nag Dumo, ñu joxante daje incha Allah ëllëg ak feneen foo xam ne war fa demaat seeti borom xam-xam, daal di koy dégtal mbokki internet MMD Média. Jërë ngeen jëf.